Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Mujjeek élément bi nga xam ni Imam Makhtar Gueye bu Jamra yëkkati nay kàddu ca Alaaji Assane Gueye ci mbirum daal Mélenchon mi fi ñëwoon, méngale kook góor jigéen wala bu góor jigéen yi doon lambar lambar di wécc Ndakaaru barki démb. Alaaji Modou, ñu dellusiwaat.
Léegi Sonko mooy kan? Ba moom bu jógee wax pire que Macky Sall, naan que c'est toléré, ñu bëgg ñu war a damm suñu loos naan ko oui monsieur, d'accord monsieur. Mooy kan? Loola waral nag ba mu fi invité ganu tubaabam googu, franc-maçon et avocat góor jigéen di Mélenchon, ñu tontu Sonko mais ko déjà tubaab bi waroo ko fi woon invité. Jean-Luc Mélenchon mooy ñëw boppam ci université wax ko.
Moo ko waxal boppam, il a eu même le courage de le dire
Moo ne: mes chers étudiants, savez-vous que j'ai été le premier législateur français à avoir déposé un texte de loi portant légalisation du mariage homosexuel? Jamra Cote moo def conférence de presse dal ci kaw Jean-Luc Mélenchon, comme ni ñu dalee woon ci kaw Macky Sall ba mu waxee ne nu mu tuddati, on n'est pas encore prêt. Dal ci kaw Ousmane Sonko bi wax ne c'est toléré. C'est toléré boobu nag, li tax mu dangereux mooy boroom ñaari tur yi, buñ ko déggee mën nañ ne ah, ñu ngi doon dundee yaakaar, parce que ne woon nañu on n'est pas encore prêt. Kii nee na c'est toléré, kon nag ñëw leen. Moo tax ñu màbb si fii, ñu daal di gis lu ñu mësul a gis. Parce que yow El Hadj Assane, doomu Ndakaaru nga, daan nga fi gis scandale homosexuel yu bari. Bett nañ leen bërëb sàngam, am na ñaar ñuy bett booru géej. Dañ daan laqatu. Mais c'est la première fois ñu gis ku wàcc aéroport, jël téléphone am di selfie, di xaxataay. Waay waay, maa ngi Sénégal waay, suñ fi jógee ñu nga jëm Ngaparu, bu ñu fa jógee ñu ngi jëm Mbuur, après dégg nga Gorée, gars yi ngi may xaar, am nañ plan, am nañ programme, mel ni ku ñuy kokkali mësu fee am.
Kaddu yooyu mooy kaddu yi Imam Makhtar Gueye bu Jamra. Ñu déglu lëf ci kaddu yi nga xam ni moom la Ousmane Sonko yëkkati woon bi fi Jean-Luc Mélenchon dellusee ñëwee woon fii ci Sénégal. Alaaji Modou Diouf.
Ce qu'il est convenu d'appeler les LGBTQ risque d'être le prochain casus belli entre le monde occidental et le reste du globe terrestre si elle continue à être posée de cette façon. Le phénomène dont je viens de parler n'est pas accepté, il est toléré. Et le plus grand danger que peuvent encourir les membres de ces communautés, c'est la propagande qu'on veut nous imposer. Nous avons dépassé l'époque où les Africains pouvaient se faire manipuler par quelques peuples, par quelques régimes. Le phénomène dont je viens de parler n'est pas accepté, il est toléré. Et le plus grand danger que peuvent encourir les membres de ces communautés, c'est la propagande qu'on veut nous imposer. Nous avons dépassé l'époque où les Africains pouvaient se faire manipuler par quelques peuples, par quelques régimes.
Am na solo, mi ngi noonu Assane, kaddu Imam Makhtar Gueye Jamra yooyu mi ngi noonu. Moom wax na daal ba wax ni Sonko moom mooy kan, ba tax na bu waxee ay waxam waree su cee mën a ñëw. Ñi mu wax ni dañ leen fee daal di daal may jàmm wala su mën a toloore nañ leen.
Ousmane Sonko yëkkati na ci ay kàddoom daal, dem ba wax ni daal su fekkee ñoo def mel dañu ko bëgg a proposer, def mel dañoo bëgg a déclarer guerre. Noonu lañ ko nangoon ci kàddu président Diomaye bi mu demee bitim réew, la mu yëkkati woon mu mel ni naqari na ñu baree baree bare, wax ni daal fii moom loolu yi duñ ko fi def. Waaw, yan kàddu nga, maanaam ban jàngat nga ci def fan yi ci yi ngay dégg?
Waaw, sooy ba xanaa sant Yàlla bu baax. Maam Makhtar Gueye ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal jàmm, di rafetlu taxawaayam ci pénc mi. Loolu laa see wax ci côté am. Mais ci côté góor jigéen ñi moom, bu ñu fi amee doole rek ñun la.
Ñun ñan?
Ñun sénégalais yi.
Ñun ñi?
Waaw.
Ñun luñ ci man?
Non, xam nga son bu mbir mi dafa am kuréel goo xamante ni mi ngi fi.
Mooy?
Mooy sàmm ànd sàmm jikko yi.
Ñoom, waaw.
Ñoo taxawoon yore combat bii di combat góor jigéen ñi, di ci xeex ba aw fi ñu war a aw. Bi lii amee, saa boo déggee nit ñi di wax, li ñuy wax mooy ana waa sàmm jikko yi.
Moom la ñuy wax, waaw.
Waaw, waa sàmm jikko yi.
Gis naa waa APR yi sax ñoom la ñuy laaj.
Ñoom ñëpp, ana waa sàmm jikko yi, di taf seeni photo, ana waa sàmm jikko yi. Waa sàmm jikko yi ñi ngi def ay réunion, ñi ngi waxtaan, ñi ngi dem ci plateau yi, ñi ngi leeral. Waaye waa sàmm jikko yi ñi leen di xaar naan leen il faut que ngeen def manifestation. Manifestation, waaw. Am na si yambar yu ma dégg sax ak kuréel la mu ne ñoom bàyyi nañ sàmm jikko yi ndax nangam nangam boobu ba léegi defuñu manifestation ndax góor jigéen bi fi dugg. Ku demee ni Karim mi ngi waajal benn doxu ñaxtu ndax góor jigéen gi fi dugg. Cheikh Bara Ndiaye maa ngi koy siyaare, dañoo déggante woon, mu ne waaw léegi ñiy bëgg a criminaliser naan nañ criminaliser mbirum góor jigéen ndax góor jigéen gi fi dugg, ndax su boobaa bañ criminaliser dañuy bañ góor jigéen dugg fi wala kon ñu ab góor jigéen du dugg Sénégal. Mu ne ndax loolu la ñuy criminaliser wala acte la ñuy.
Non, acte bi ak promouvoir gi. Di ko jëf, di ko def. Ba ku ko defati ñu mën la daan, maanaam teg daan yu diis gann. Waaw.
Voilà, léegi xam nga ku demee ni ñoom Cheikh Bara ña nga noonu ak ñoom Sëñ Assane Mbacke ñi ñoo yor seeni kaamil, yor seeni sikkim kaalawu, yor seeni garam mbubb, dugg France, ña nga France noonu di ko lëmbee.
Waaw.
Te kenn waxu leen dara ndax gisuñu ñu def loo xamante ni dañ koy tere.
Waaw.
Léegi nag am na français yoo xamante ni ñi ngi dugg Sénégal, bi ñu ñëw fexe nañu am nañ passeport, am nañ fii, jaar nañ fi nit ñi jaar, dugg nañ ci dëkk bi, lijjanti li ñuy lijjanti. Buñ tegee bët nag ñu def loo xamante ni suñu loi da koy tere, yoon da leen di jàpp. Léegi nag ñu dellu fee si ka ànd sàmm jikko yi, ñi nga xamante ñu ngi génn di wax son yi bu bëgg sàmm jikko yi def doxu ñaxtu. Mën naa nekk, mais si kaw ñu tëjal leen seeni bunt.
Ci naka?
Bu fekkoon tey jii waa ensemble tëj nañ seeni bunt, gouvernement bi tëj seeni bunt, waa ensemble amuñu fuñ jaar, dañuy doxu ñaxtu. Doxu ñaxtu bi ñuy méngale naan bi Macky Sall dañu ñëwee dañ koo defoon, booba dañuy amutoon fuñ jaar, aw nañ fu ne mu të, amuñu fuñ jaar. Mais ñii El Hadji Malick Ndiaye dalal na leen.
Ah oui, sàmm jikko yi.
Sàmm jikko yi. Waxtaan ak ñoom. Bi ñu noppee, Guy Marius Sagna li ko ci war mi ngi si ak imam Makhtar Sylla, imam Makhtar Sylla. Ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké déggante ñoom moom fi may wax ak ñi ña nga jëm ensemble wala àgg nañ.
Nii nii nii.
Waaw.
Te lépp ngir ci lii.
Ngir acte bi rek. Pour ñu xool acte bi maam ñu wate pour ñu dugal loi bi, ñu waxtaane ko ba kenn du ko récité. Ndax tey ji bu ñu nee nañ dugal loi góor jigéen, dugal ko loi góor jigéen, bu ñu ko dugalee mën nañoo dem fee ñu récité ko.
Waaw.
Am na loi boo xamante ni mi ngi fi te da koy tere. Léegi nag bu fekkee ñoom ñëw nañ.
Waaw, ngu bu Macky Sall loolu la ñu waxoon ne ba ñëwee ba ensemble.
Waaw.
Sama doom baay ba dañ am na fi.
Ñoom ñëpp dañ am na fi, da koy tere. Léegi nag bu fekkee ñoom imam Babacar Sylla ñi nga xam ne ñoo opté combat boobu yor ko boobu ba tey ñi ngi yor dossier yi fi ñu si toll xam nañ ko. Ñoom imam Babacar Sylla bu ñu tegee kayit yi, ñoom suñ Cheikh Thioro ak kilifa yëpp toog, député yi toog, ñu waxtaane ko, ñu lii lañ bëgg a criminaliser, ñun lan moo si nekk, ñu leeral. Ñu leeral ko ba mu leer nañ, ñu doog koo dugal ensemble ñu wote ko. Bu fekkee am na si leerul, ñu waxtaane waat ko, ñu ni acte bii de am na loi sàngam, article nangam, ñu waxtaane ko. Ñoom si waxtaan woowu lañ toll. Léegi nag ñooñu nga bëgg leen a wax génn leen doxu ñaxtu, duñu doxu ñaxtu.
Ah.
Duñu doxu ñaxtu.
Ñi fi ñëw sañu ñoo manifester, ñi fi ñëwoon.
Ñi fi ñëwoon, ñoom ñi nga xamante ni ñooy doxu ñaxtu woo man soxna ba damay doxu ñaxtu ndax dama am lu ma naqari.
ñi doon
Ki nga xamante ni moom laa bëgg a doxal ñaxtu mu ne ma kaay ñu waxtaan li la naqari.
Waaw, da ngay Waaw, léegi est-ce que ñoom sàmm jikko yóbbaale nañ Imam Matar Gueye ñoom biñ leen wooye?
lu may doxee te ñaxtu. Mais combat bi Imam Makhtar Gueye li mu bëgg mooy lii saafarawu.
Waaw.
Karim li mu bëgg mooy lii saafarawu. Man li ma bëgg mooy lii saafarawu. Am na ñuñ ko dénk ña ngi koy saafara. Léegi lan laay wër di wax? Du ma noppi bàyyi ñi ko yor ñu yor.
Ba xam Fuñ jëm.
Mais bu fekkee kenn ku nekk yaa ngi def sa kuréel di xoggaliku, ah, ni da ngay kaas, ñii di xeex fii, ñii di xeex fii, te li ñuy xeex benn la, kon li ñuy xeex du dëgg.
Ah kay, dëgg la.
Bu dee dëgg nañ si àndandoo xeex ko. Mais kenn ku nekk kuréelam na nga ko gisee, nañ criminaliser, nii lañ koy defee, ñii naan non nii lañ koy defee, ñii naan bu fekkee bëgg nañ mu saafara dinañ ko bàyyeeg waa sàmm jikko yi toog seetaan.
Ëllëg lu ñu waa sàmm jikko yi ni ñu ah lii de la ñu ensemble tontu te doy nañu, ñun Sénégal gépp ñu ànd ci loolu. Buñ ñu waxee li ñu ensemble tontu doyuñu, ñun Sénégal gépp ñu ànd ci loolu. Ginnaaw ñoom lañ ko dénk, nañ seetaan. Mais kenn ku nekk di wër plateau yi, may xuma ay ñoo lànk ak ñoo nangook ñoo bañ ak kenn ku nekk di nekk fii.
Ah, ñoo lànk loolu kañ la?
Ay kuréel la di.
Ñoo lànk.
Ah.
Ah, ñoo jóg nañ.
Bañ nañ ne ay sàmm jikko yi mere nañ leen, xuma bàyyi nañ ndax xuma bopp ba léegi doxuñu ñaxtu.
Ah, ñoo lànk kañ leen duggoon bay génn?
Non, nee nañ duggoon nañ de si mbirum xeex bi, te xeexuguñ fi dara si mbirum góor jigéen. Liñ fi war a mën a xeex bari na, nañ ca dem xeexi ko tam doon luy jaral jural njariñ Sénégal.
D'accord. Alaaji, noo jàngatee kàddu Imam Makhtar Gueye? Mu mel ni toftal nañ ci kàddu Ousmane Sonko yi bi fi Jean-Luc Mélenchon ñëwee. Ci lañ doon waxee naan lu tax Ousmane def discours, waa Occident mer. Waa Occident maanaam daal di mer ci wax ji. Waa Sénégal daal di mer. Loolu daal jaaxaloon nañu, moom lañ delloo si waat nii. Noo jàngatee wax ji?
Waaw, wax ji de defoon naa ni ba ñu ko waxee, defoon naa ni tey bu ñu toogaatee ay at ak lu jege at, defoon naa ni bu Mame Matar di waxaat bay fàttali waxu Ousmane Sonko yi, bu fekkee ne kàddu gi nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon mu nekk baat boo xam ne baatu latin la, defe naa.
Waaw, casus belli.
Waaw, bu dee comprendre ko woon it ci diggante bi, jàppoon naa ni leeralal nañ ko ba mu xam lu muy signifier, parce que tubaab yi kàddu googu mu yëg Ousmane Sonko yëkkati woon daf leen a tiital.
Naqari.
Dañ ne lu tax mu wax kàddu gi, parce que kàddu googu day mel ni mi ngi firi que ni loolu mën na indi guerre ci Occident buñ fekkente ni dañu bëgg a jël seen mbir yooyu bëgg koo imposer sunu réew yi, mën naa indi guerre. Li nga xamante ni bii moom la fàttaliwaat wax baatu toléré. Sooy bu Sénégal gi nekk na dëkk boo xamante ni am na loo xamante ni bii moom la ñu doon tuddee góor jigéen wa ñooñ nag sax mën nañoo bañ a nekk góor jigéen.
Xëy na seeni cër lamba.
Seeni cër wala ñu ne ci xew yi daan def jottaleeg yooyu, comprendre nga, ñu doon leen ko tuddee. Sénégal defe naa loolu la ñu xamoon góor jigéen, mais pas sax ñuy passer à l'acte di def jëf ci.
Moom gisaguñ ko ah loolu.
Comprendre nga, mais loolu lañ ko doon tuddee te ñooñu bari woon loo xamante ni bi daan na am ci xew yeeg yooyu, n'est-ce pas? Mais le fait que ngay leeral, jàpp naa ni mënoon na leeral ne tamit président Diomaye taxaw na fële wax position ferme ci wàllu ngóor jigéen. Comprendre nga, wax ak tubaab yi te tubaab yi mere ko ci.
Waaw.
Loolu ñëpp gis nañ ko. Kon donc loolu xam lii moom mbir la moo xamante ni bii bu ñu xam la. Mbirum góor jigéen nag, man dama jàpp ni ñi taxaw ne moom la ñuy xeex, am na ci ñu bari ñoo xam ni dama jàpp ni léeg-léeg du mbir mi sax la ñuy xeex. Waaye waaw, dama jàpp ni pareen saa yi dañuy am lu ñuy bëgg rek moo tax ñu di xeexee nan nenn ni mbir mi, parce que mënuñu wax ne ñun ñoo bokk même gis-gis. Ñu ne nañ ñaxtu te ña nga xam ne ñoo yore woon yëf ya, li la Assane expliqué nii, maanaam balaa ngaa ñaxtu da ngay wax ne dem nañ fii bañ nañ maa faale, dem nañ fii bañ nañ maa faale. Mais ñi yore réew mi ñi ngi lay faale. Yéen a ngi wut plan xool ndaxam nan la ñuy defee yëf yi. Comprendre nga? Loolu defe naa ni kon jarul ñaxtu. Mais ñenn ñi dañ koy def ngir ñu loolu, maanaam ku ci nekk day bëgg a wax ne man maay jiite xeex bi, man maa combat bi moom moo koy jiite. Maanaam ñoom dañoo déggoo wut ci yëf yi nuñ koy xeexee.
Mais Jamra moom yàgg na ci. Defe naa ku mel ni Latif Gueye, Latif Gueye yu mel noonu xeex na ko ba tas.
Jamra Jamra yàgg na ci. Yàgg nañ ci lii. Yaa ngi dégg? Mais dama defe ne jamono ji nga xamante ni moom lañ toll ni tembe, boo seetee man damay ragal ñu tàbbi ci piège u góor jigéen ñi, parce que góor jigéen ñi ñëw na fi, xam Mame Matar Gueye wax na la ne la ñëw na, def na vidéo, wax na ay programme yu ñu war a def. Kan moo fi gis programme góor jigéen ñi? Gisagum ngeen ko fi wala? Man de gis naa góor jigéen buy wëndeelu jekki-jekki dem tëdd fële ne ca immeuble ba daanu fa la duggoon, Tànkam bi sax xoosu na.
Waaw.
Loolu gis naa góor jigéen boo xamante kuñ ne góor jigéen la koo xam ni nee na loolu dal na ko fi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kuñ ni góor jigéen.
Loolu kañ la? Kañ la def vidéo boobu?
Vidéo bi kañ la woon?
Waaw.
Parce que bu xoosu bi mooy bi immeuble daanoo.
Non, du ko noonu.
Daa xaw a xonq léegi, est-ce que xoosu na?
Vidéo bi daano, man gëwuma ni ci immeuble ba, gëmaguma ko. Parce que dama ne dama ne Il faut ñu leeralal ma ne ma ñoo xam ni nekkoon ni kii ñoo may wax ne ma kii, parce que dama jàpp ni dafay actualiser yëf yi, moo tax mu ne bi immeuble bi daanoo fa la ko fekk.
Ndax buy pulet pulet di génn moom. Xamal ni maa ngi fa woon.
Gëwuma ni ma nga fa woon.
Mënu fee ñibbi ba kii moom.
Gëwuma ko quand même.
Ah, man de man de Dimanche passé pourtant def naa chronique ni lii kañ la, laaj ay question am ñu ni ma li ngay laaj ni laaju naa feq la, ndax waa ji lii lu bees la.
Alcool sax lay nuru affaire alcool.
Waaw, non, c'est que Sénégal boo waxee loolu tamit amul problème, mais il faut poser question rek.
Mais mën na si def alcool.
Bu dara leerul ci yow, il faut laaj.
Parce que nee naa vidéo bi Waaw, nee naa vidéo bi est-ce que lu récent la?
Waaw, vidéo bi kañ la?
Est-ce que waajee ngi Sénégal?
Ak vidéo bi, c'est que man vidéo bi communication bi mu am sax man moo tax ma gën a douter ci vidéo bi quoi. Comprendre nga? Maanaam c'est que man dama jàpp ni opposition bi dañoo xamut fu ñuy tàmbalee seen ab xeex, amuñu ko. Ñuy wër fu ne ba bëgg a plonger fi mu toll nii ci affaire góor jigéen. Parce que boo seetee affaire bi, c'est tellement coordonné ni ñu ko defee. Waa ji def ni vidéo, député ba nexaw ci Assemblée nationale naan indi leen kii ñu voté ko, te ñoom ñoo bañoon a voté yëf yeeg yooyu, comprendre nga? Yooyu yëpp dajaloo mbir la moo xamante ni bii dam il faut nga poser ay questions: vidéo bi kañ la?
Kañ la?
Est-ce que ñëwuñu def seeni vidéo ak tamit ci période bi? Période bi nga xam ni ci la ñuy def ministre yi fële ñu indi yëf yi, maanaam dafa mel ni dañu bëggoon a yóbbu projecteurs yi ci wax leen ci waxu mbirum góor Waaw.
Da nga cee ñaaw njort daal.
Aminata Fall nee na alcool la ci def naan tam tànk bi dagg.
Waaw.
Alcool la ci tax naan sama tànk bi dagg.
Waaw, donc man damay dute ni mënuma nangu.
Léegi lii lépp nag duñ ko criminaliser rek noppalu.
Ah.
Duñ ko criminaliser rek noppalu.
Waaw, xam nga criminaliser.
Nga xam ne léegi kenn dootu ci jóg di wax.
Mais Nañu teg ak yi nga xam ni Na, parce que sinon nit dina fi romb fii ni dañu ne góor jigéen la dóor mu kii te gars yi kii de dal sa kaw de.
Waxtaan, waaw. Ña ngi koy waxtaane.
Waaw, parce que tey am na noo xamante ni il faut que ñu wax nan la ñuy gisee yëf yi tamit. Xam nga tey ci son bi, pour nga mën a xam ne diw góor jigéen la, compliqué na de.
Am na booy bu sélectionné woon ay góor jigéen yi Sénégal yi de, bañ woo ko ni ko may naa la 24 heures nga dindiwaat vidéo yi.
Xam nga loolu yëpp tey, xam nga tey.
Sélectionné ay nit ñi.
Xam nga tey ñoom ñii tey, xam nga kii waxoon na leen ne leen, xam nga Ousmane Sonko ba mu leen di wax, defe naa def leen wax ne dinaa ko, mais par réserve, parce que am na yoo xamante ni bi il faut ñu waxtaan ci. Est-ce que nekkuñu ci waxtaan boobu lañ nekk ni?
Waaw, pour borom la cër yu lambax yi ñu bàyyi.
Waaw, actuellement, n'est-ce pas, ñi boo defu nag ñi ngi ci waxtaan bi.
Ñu ngi ci.
Naka lañu nekkee ci waxtaan bi? Ñoom tamit bon, li nga xam ne moo leen war, bu ñu waxtaanee pare nañ génn leeral.
Kon est-ce que Jamra du coordonné ak Ànd Sàmm Jikko Yi?
Wala ñii nañ leen boole ci waxtaan bi, comme que ñoom dañoo bëgg a wax ne rek dañoo bëgg pour ñu criminaliser ko, loolu lañ bëgg. Sénégal gi yëpp loolu la ñu.
De Mame Matar si la bokkoon.
Sénégal gi yëpp loolu lañ bëgg.
Moom foofu la bokkoon di.
Non, il faut ñu dalal ko fii.
Déglu ma. Sénégal gi yëpp Assane, loolu lañ bëgg, parce que ñun ñëpp dañoo am ay doom, am ay kii te bugguñu yenn yi.
Bokk na ci. Waaw, ñëpp loolu lañ bëgg kay.
Même bu fekkente ne bi yow mag nga, xam nga fooy teg sa tànk, yenn yi doo ci dugg. Benn influence bi kenn buggu ko.
Kenn bëggu ko.
Waaye nag nañu leen boole ci waxtaan bi, ñu xool ba xam naka lañ koy defee. Comprendre nga? Ñu xool naka lañ koy defee. Waaw. Parce que yow yaa ngi nii, xam nga am nga koo xam ne mës nga koy expliquer di wane ni mu nekkoon ci mbir mi ba nga génne ko ci.
Kan la?
Mooy ki nga doon Nekk.
Waaw. Waaw, man de Sénégal li ma def ci mbirum góor jigéen kenn mësu ko fee def.
Waaw.
Man maa fi fekk ku nekkoon ca loola ma génnee ko.
Nga génne ko ci, fexe ba mu dañ ci bay léegi ma ngay liggéey.
Maa ngi nuyu Ma Massayer Diop, Oustaz Saïd Diallo, Mama Kiné Thiam.
Waaw.
Waaw, léegi ma nga ca ma nga fexe ba Yaayam ak magam yi nga xam ne 4 ans duñu wax.
Comprendre nga, ba mu nekk ca la nga xam ne moom la nekk. Waaw.
Ndeysaan, maa tax mu waxaat ak famille bi.
Donc en tout cas nañu ko xeex. Mais aussi tamit.
Mais boobu nag alaaji gisuma kenn de.
Boobu ñu ñoom ñi ana ñu woon?
Yëpp a ngi kuréel yëpp.
Demoon nga ci ñoom?
Ci rajo bi laa toog ni leen.
Waaw.
Kaay leen ñu jàpp ci.
Luñ la wax?
No, damaa gisul kenn.
Ñëwuñu.
Kenn, personne. Waaw, man daal ay bonne volonté ma fa fekk ñu jëndal waa ji ay yére. Gis nga keroog bi ñu ko yóbbu ci Mama Kiné Thiam pour changer ay yére.
Waaw.
Waa ji yére yooyu fi Viviane daan sol, vee yooyu ak yu tuuti yooyu, tuba yu sew yi, moom la sol. Ñu àgg, salaamaaleykum mama, ça va? Ñu nuyoo, soxna Kiné Thiam kii ko delloo si ko ni ko nag balaa njëkk.
Baat bee nooy wala moom moo doon def noonu baat?
Yow mosoo déglu son bi? Émission bi mi ngi solution mi ngi fii, naa la ko jox nga déglu. Munoo wax ni kii di wax góor la.
Mi ngi ko nee nag affaire bi mi ngi ko dalee woon ci élastique bu mu daan élastique bu mu nekk xale. Xale jigéen ñi la daan fooye wax daanu, mais di ci gërëm nag Aïda Patra. Ci jamono boobu bi ñu koy def, xam naa waa Yaraa xam nañ li may wax, moo daan jàppale xale bi buñ ko gaa yi masaana kii moroomi góor jigéen bi, moo koy woo këram ni ko toogal fi. Des fois bu ñu ko woowee mooy jël wuyu ni leen bàyyi leen jàmbur, ku bëgg a génn ci lii da ngeen koy bàyyi mu génn ci. Aïda Patra ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mu dem ba génn ci.
Ba génn ci.
Waaw. Donc daal pareen saay daal am na ñoo xamante ni bii moom dañoo bëgg a dal ci nguur gi, xamuñu luñ ciy dalee. Mais mbirum góor jigéen intéressé wu leen. Seen yoon newu ci. Waaye nag buntu la ñoom pour jéem a def pression ci gouvernement bi.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne bii nag mooy li am.
D'accord.
Te loolu moom defe naa ne nit ñi gis nañ ko.
D'accord.
Ak waa ji nga wax sànq. Karim bu poussé fële pousse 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 dara doxut mu pousse fële temps yii passé nee na pale ñu ngi nettali de affaire yaa ngi fite de, nee na affaire yaa ngi fite. Nee na pale, nee na pale affaire yaa ngi kii de, nee na ah conseil des ministres Sonko moom rek mooy wax ah. Gaa ngi koy wax de. Gaa ngi koy wax de, nee na am na benn waay boo xam ne dana ko bàyyi, il faut nag il faut nga bàyyi ba wax léegi day lépp. Yaa ngi dégg léegi bu bësee fii bës fii dara doxul, xoolal bu bësee fii bës fii dara doxul mu dalaat ci góor jigéen ne góor jigéen moom dañ ko fi jëlee.
Mais moom ensemble jukki yi la bokk sax moom kay daa war a dem ànd ak ñoom.
Fa la bokk?
Fa la bokk.
Non.
Bokk na ci affaire yaa ngi fuyete de.
Moom su poussé fii pousse fii dara doxul mu xam ne bunt bi baaxul mu delluwaat ci góor jigéen.
Conseil ministre mi ngi fuyete de.
Waaw. Nee na conseil des ministres mi ngi fii
Mais waa ji moom doo ngay wax de kenn doo moom doo ngay wax.
Lan la wax ni ma nga bureau Sonko millions yu bari lay jar. Aquarium.
Ak Seydina ne moom doo ngay wax de.
Aquarium.
Waaw, nee na
aquarium bureau Sonko dafa cher. Nee na millions yu bari lañ ko jëndee.
Nee nañ ko jaay.
Karim daa xoromu de. Wóor na daa xoromu léegi.
Looy tàggoo? Maanaam Non, maanaam
Karim ci caaxaan rek.
wóor na daa xoromu léegi.
Nitu diine ni mu mel ni nitu diine du mel noonu. Waaw, nitu diine du eñaan.
Moom gisoo ko bëgg sax moom mu woote marche ci waa ji bi mu waxee loolu ci alxuraan.
Ci lan da leen a ñor alxuraan ji ñu fi saaga.
Bi ñu waxee ci alxuraan gis déggul ñu leen génn jóg.
Alxuraan ji mi xeexal da koo ñor.
Bërki dem ba jaay la fi waa ji wax ci alxuraan.
Doo ko dégg.
Dégguñu.
Doo ko
kenn wax.
Waa ji am na ñoo xam ne jàpp nañ ko mais jàppuñu ko ndax démb léegi maa ngi am ñu mu commencé déggante.
Non, jàppuñu ko.
Waaw.
Kenn jàpp.
Moo tax gars yi doo leen dégg ci yooyu.
Te moom nee na diine lay xeex la Karim.
Même suñu Cheikh Thioro wax na si lu doy waar, naqarlu na ko keroog bu ñëwee Walf nii. Naqarlu na ko trop.
Ah waaw, loolu kañ dafa jar.
Ñoom ñëpp ko naqarlu li mu wax.
Aywa Diouf ma xool ki réer.